Dafa ñëw ci jumaa ji di dox ba yàgg.
Waaw.
Ànd ak jëwriñ yi ñëpp, Cerno Birahim.
Borom Daarul Muxti.
Ne ko ki Yàlla yi déglu.
Waaw.
Su ngeen ko noppee gis, fii lay tëdd.
Barke borom Tuubaa, ki Yàlla yi déglu.
Waaw.
Ci
lii ki koy ñaan bu la déggul, xamoo noo koy ñaanee.
Dëgg la.
Li nga bëgg nii, li mu wax ci xasida gi 236 bayit yi.
Waaw.
Lépp a jafe.
Ci
Lim ñaan ci époque ba ak période ba mu ko doon ñaanee, waaye lépp réalisé wu na.
Dëgg la. Wa jannatan li Waaw.
Xam nga ñaar moo am. Wax naa la léegi ci raay bi.
Waaw.
Yow nee nga ma maa ngi ci raay bi man.
Man maa ngi ci raay bi, sëñ bi.
Xam man lu may imaginer.
Non, man maa nga ci raay ba.
Xam man lu may imaginer.
Raay ba rek laa ne man.
Keroog ba Cheikh Modou Sall Karim duggee ci raay bi. 1931. Raay bi déqee Njaareem jëm Touba, mu xam ne raay bii moo ko tabax moom.
Ci
Amul source, amul entreprise, amul kenn ku ko dimbali.
Déedéet.
Mook taalibe sëñ Bamba yii ñoo defar raay bii, kon moom moo ci war a dugg. Xam nga lu mu tombeel?
Waaw.
Ba ñuy inauguré Ila Touba.
Waaw.
Ñu inauguré Masalik te sëñ Muntaxa jóge Touba jaar ci autoroute Ila Touba bi ñëw.
Ilaha illallah, ñu xàjji mbedd yi.
Ba sëñ Touba yi dem jeewal.
Waaw.
Aw fas la war.
Cap aw nu laahi.
Moom rek.
Cap.
Mu ne maa ngi dem.
Asiru mahal labraari xiina asiru wa zanal ida anni hunaka asiru. Keneen wetiliw ko.
Ñaata at après?
Ci 7 at.
Gisatuñ la.
Ci Waaw.
Nga dellu si. 27 nga jóge fi.
Ci
28 sab taam sab taaw.
Waaw.
Am loo xam ne ci sous région bii Afrique gii kenn amu ko.
Dégg dëgg la de, dëgg la de.
Te ba muy dem fas la yóbbu.
Dëgg la.
Waaye kii moom train la inauguré.
Ci ñu décoré ko.
Booba ci moyen de transport lu ci gën a garaaw train amul.
Ah, dëgg la de, Baye Ibra Fall.
Kii train lay inauguré.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Nee na keroog wagon bi dañ koo décoré, samp ko ay drapeau. Sëñ Modou Moussa ne ci biir, nee na ku ko xool keroog xam nga ni.
Mooy jàmbaar nag.
Barke borom Tuubaa.
Borom jañ la.
Moo réew mi ku fi ne ci réew mi di kilifa ak diine.
Ba xam nga man Sëñ Modou Sa dama koo faama.
Moom laa gëm.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou Moussa te mooy borom fit wu rëy.
Waaja taxaw ca itam Alaaji Fallu Mbàkke.
Waaw, sant naa Yàlla biñ ma tuddee Modou Moussa. Sëñ bi Cheikh Modou Moussa kenn du moom.
Sooroot bu mag bi sa bokk ci woon.
Waaw, sëñ
Plan bu njëkk ba bokku ci. Alaaji Falloo ñëw taxaw ne leen fii liñ koy def, ñaata mètre nga soxla? Mu ne 100. Te xam nga lu garaaw?
Waaw.
Ba ñuy defar sooroot bi booba léegi amul.
Dëgg la.
Leng yii nga xam ne moom la ñuy tabaxee bâtiment yi léegi, di yéegal ciment beeg fer bi ci kaw, booba amul.
Dëgg la.
Ay paan ak i pot lañ ko doon jokkalante.
Dëgg la de. Te wax nga dëgg Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Paa Omar wan na la léegi photo bi. Ah.
Maanaam Waaw.
xam nga lu neex. Mu ne 100 mat laa bëgg. Tubaab bi boobu ñu ngi leen dalal fii kër Sëñ Abdu Lahat gi nekk tey.
Dëgg la.
Ñu ne ko 100 mat met moo ñu yéegal yéegal, mu ne leen 100 laa bëgg. Ndekete boobu Seex Ibra Fall lay xalal.
Dëgg la.
Waaye bañ nee ba ci biir ñu ne ko 86 mètres lañ mën a am.
Dëgg la.
Mu ne bismillah.
Dëgg la.
Ñu taxawal ko, lañ ca mujj sotti sëñ Alaaji Fallu ko mujj toog. Waaye xam nga lu neex.
Waaw.
Lam teg ca wax ja.
Waaw.
Fii lañ toll rek toll na ko fi.
Dëgg la.
Buñ la rombee rek.
Foofu sax ma sof ci.
Waaw.
Ndax wax nga dëgg, 100 mètres la woon, waaye Yàlla mujj na koo def. Baye Cheikh Ndiaye moom sëñ Abdou Awa Ndiaye moom sëñ Ndiaye Soxna Balla mu ngi dund, maa ngi koy siyaare, mu ngi Touba. Nee na ma fondation jumaa ji, sooroot bi ci dugg jumaa ji.
Mi ngi nii.
Mu ngi nii.
Alaaji Fallu ngo.
Waaw, Lamp Fall.
Waaw.
Sëñ Fallu, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax bi fat li kaxtalaa ji rek.
1956.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal sëñ Fallu. Xoolal.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Ñeenti sooroor la sëñ Mor Moussa bàyyi, waaye sooroor bu Lamp Fall.